Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Ñoo ngi nii biir Fadia, affaire góor jigéen bi moo tax xale yi génn sortir en masse pour ne dañuy taal kër gi. Moo ngi noonu. Léegi policiers yi nag ñoo leen may loolu, ñoom dañuy nekk di dàgganteel dans les rues de Fadia, di dugg fu ne. Moo tax nee nañ góor jigéen ñoo fa nekk. Moo tax xale yi instant yii nii dafa xaw compliqué. Gis nga lacrymogène la ñuy taal nii, moom la ñuy dóor policiers yi, xale yi di ko fay. Instant yii nii ça commencé à dégénérer vraiment. Ñoo ngi nii daal, ñoo ngi nii, affaire yi yéeme na lool sax lu nekk biir tey Fadia. En tout cas kër gi daal nee nañ booy nee nañ kër gi la ñuy taal parce que kër gi lañ fekk ay góor jigéen. Léegi nag ñoom ak booy ñoo nekk ne, gis nga, gis nga, ça a commencé à dégénérer, ça a commencé à dégénérer avec les policiers. Ça a commencé, dégg nga, dégg nga, dégg nga, ñoo ngi noonu. Policiers yaa ngi ne di dem, yaa ngi gis policiers yaa ngi noonu, ñooy door lacrymogène. Policiers yaa ngi noonu, xale yaa ngi nii. Ça a commencé à dégénérer, ça a commencé à dégénérer biir Fadia. Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg, ñoo ngi noonu di door lacrymogène. Xale yi nee na ñoom dañuy taal kër gi, policiers yi nee na du leen bàyyi ñu taal kër gi. Léegi nag affaire yi commencé na. Ñoo ngi noonu biir Fadia, ñoo ngi noonu biir Fadia. Yaa ngi gis xale yi, yéen a ngi gis xale yi noonu. Ma ne ko yéen a ngi gis xale yi noonu. Doy na waar trop, doy na waar ba yegg si loolu. Xale yi ñoo ngi daw, nee nañ dañuy taal kër gi, policiers yi nee du leen bàyyi ñu taal kër gi. Affaire yi daal moo ngi noonu biir tey Fadia, fii la xewee. Affaire góor jigéen yi ñëpp xam nañ nu muy demee. Gis nga affaire góor jigéen ñëpp xam nañ nu muy demee. Yaa ngi gis lacrymogène yi, moo tax xale yi mën a daw ni ñëpp reculé nañ. Ça a commencé à dégénérer biir Fadia. Xale yi nee na dañuy taal kër gi. Ah, lacrymogène yi lañ dóor ni. Doy na waar, doy na waar tey. Xale yi nee nañ daal ñoom foog ñu taal, foog ñu taal kër gi parce que koñ bu ñu nekk ñoom góor jigéen du fa yeewoo te ñoom xamuñu loolu. Policiers yi nee nañ tey kër gi doo leen ko taal. Moo tax affaire yi doy na waar daal. Waaw.
Dafa am lu may fàttali.
Ah.
Amoon na benn période ndaw ñi bu ñu daanoon ndogu ba pare rek lii.
Waaw.
Entraînement la ñu koy def.
Waaw.
Ndaw ñi li ñuy def nii moom mën nañu dara safu leen ci.
Surtout jamonoy couvre-feu bi.
Moo tax su ma gisee Merci beaucoup.
Gars yi ni nañ doon def di dàkkanteeg policiers yi.
Moo tax su ma gisee rek sama xel dafa am ci yu muy dem.
Dëgg la, mais affaire yi dafa commencé doy waar laay parce que booy nee na dañuy taal kër gi foofu góor jigéen ñi nekk, policiers yi neen du leen ci bàyyi.
Waaw, mais dama am la laay jàpp Ousmane, dañ ciy tiré benn leçon rek. Est-ce que ndaw ñi ñoo war a fajal li nga xam ne moo di seen bopp?
Waaw.
Ndax buñu ne gisee ne lii de la gendarmerie, ñu koy def liggéey bu am solo.
Effectivement.
Wax dëgg fa neex Yàlla ne dañuy dàqantal lépp loo xam ne moo di góor jigéen actuellement. Sooy xool démb rek la ñu jàpp ki nga xam ne moo di Zale Mbaye, Doon ànd ak ki nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon.
Effectivement.
Donc mën nañu ne ñoom ñi nga xam ne ñor suñu kaaraange, ñu ngi def liggéey bu am solo fi nga xam ne actuellement moo di ci doonu réew mi. Donc ndaw ñi est-ce que duñu defaat nanga ndax tey nit ñi dañuy doog a ndogu, dañuy noppalu. Ñoom est-ce que ñoo war a fajal seen bopp? Ndax tey situation bi nii mën nañu ne tey lacrymogène yi mi ngi dugg ci Ci kër yi.
kër yi. Effectivement.
Ñu am xamoon ndax malade ci.
Waaw.
Genre ak coow yi nii neexul na ci xol.
Te Fadia rëyul sax.
Fadia rëyul.
Fadia rëyul, ñëpp xam nañ ay appartement ñoo fi nekk. Affaire demee
noonu. Dañ ko waxtaanee ndax instant bi lacrymogène yi mu ngi ñuy bëgg a rey.
Effectivement, doy na waar.
Gis ni Ousmane bu continuer jëm ca ba wàllum BRT ba mën naa laal parcelle, te bu laalee parcelle mën nañu ne booy parcelle yi ñoom dawuñ li nga xam ne moo di yoole.
Waaw, te ñu dugg ci.
Dañ ciy dugg.
Dañ ciy dugg.
Neexul ci xol.
Waaw, parce que booy lu ñu lekk si ndogu moo bari. Waaw, duñ ko baale ba luñ ndogu moo bari.
Luñ ndogu Mbirum góor jigéen kenn du ko négligé.
dañuy bëgg di daw quoi. Waaw, loolu moom dëgg la moom.
Kenn du ko négligé.
Ku gis lii xam ne Sénégalais bëggul góor jigéen.
Bëggu ko.
Moo tax instant yii nii booy génn nañu en masse biir Fadia tey ne carrément ñoom seen koñ góor jigéen du fi yeewoo.
Mais dama ne waaw.
Moo tax ñu bëgg taal kër gi.
Dama ne woon képp koo xam ne góor jigéen nga fii nga xam ne moo ci doon Fadia bu yóbboo na nga daw génn.
Non, surtout booy ils sont très déterminés.
Booy yi ma gis nii caaxaanuñu.
Non, caaxaanuñu.
Booy yi nekkuñ ci ay kaf.
Nekkuñu ci ay kaf. Yéeme na lool, yéeme na lool sax. Ma ne ko doy na waar tey. Ñoo ngi nii biir Cité Fadia, ñoo ngi nii biir Cité Fadia ak xale yi ñuy dàkkanteeg policiers yi. Booy nee nañ carrément dañuy taal kër gi. Policiers yi nee nañ du leen ci bàyyi nag pour ñu taal kër gi parce que booy nee nañ góor jigéen du yeewoo seen koñ. Doy na waar tey daal li moo fi nekkoon comme information. Ba tey nag affaire yi nag moo ngi commencé à dégénérer presque 23 heures. Booy ba tey bàyyiwuñu depuis bi ñu déggee information boobu ba tey seen biir koñ ba tey ñoo ngi ci. Gis nga leen ñoo ngi dàkkanteeg gars yi ba tey nii ñoo ngi ci. Doy na waar daal, doy na waar, yéeme na daal affaire yi daal moo ngi noonu.
Waa kilifa gi, maa ngi lay siyaar bu baax a baax.
Ñu nekkoon si diwaanu Fadia, gis benn affaire bu incident boo xam ne bu doy waar ci wàllum góor jigéen.
Lan nga ci mën a wax d'après bi nga gisee les images?
Bon, maa ngi nuyu képp koo xam ne rek defe naa ne yaa ngi ñuy bàyyi xel si fi nga xam ne moo di Setsima Sen Info 221. Waaw, ni nga ko waxee rek, ñu ngi fi nga xam ne moo di ci diwaanu Cité Fadia. Dañu ndogu léegi si la ñu signalé nañu ne am na ay ndaw yoo xam ne dem nañ ci benn kër pour taal ko, ne foofu noonu ay góor jigéen ñoo fa nekk. Mu nekk situation boo xam ne dafa xaw a compliqué lool xew fi nga xam ne moo di ci diwaanu Cité Fadia. Ndaw ñi mobilisé wu nañu en fort, mais dañu toog ba si yàgg seen tamit ñi nga xam ne ñoo di takk der yi, ñoom tamit ñu ñëw pour sécuriser li nga xam ne moo di kër googu noonu. Xamuñu nag ba xam ndax ay góor jigéen ñoo nekk ci biir kër googu noonu, xamuñu lan moo xew, xamuñu tamit ndaw ñi lan moo waral ñu mobiliser wu ne ñoom dañuy ñëw pour taal li nga xam ne moo di kër gi. Mu nekk situation bu xaw a doy waar, mais gis nañu ne ba ñu demee ba ci kanam, dañu gis ne jàmmarloo bu mag a mag amoon na ci, ndax gis nañu ñi di nga xam ne ñoo di takk der yi commencé nañu dóor li nga xam ne moo di ay lacrymogène. Ndaw ñi aussi ñu ngi commencé tamit di xaañ li nga xam ne moo di xeer. Mu nekk lu doy waar, doy waar, doy waar, doy waar xew fi nga xam ne moo di ci diwaanu Fadia. Encore li ma ciy wax rek mooy que ni nekk na lu doy waar. Góor jigéen kenn du ko défendre, wax dëgg fa neex Yàlla, kenn du ko défendre. Képp ku ko défendre sax day mel ni yow moom nga. Mais dama jàpp ne est-ce que ndaw ñi ñoom ñoo war a fajal li nga xam ne tey jii nii moo di seen bopp? Foofu laay waxee, ndax tey ay nit bu ñu nekkee ci kër, xamoo ndax dañ leen ko loué, xamoo ndax ñoom ñoo ko moom. Tey boo jëlee kër jàmbur nga taal ko, te ñi fa nekkoon moomuñu kër googu noonu, kon jàpp nga ne lor nga ki nga xam ne moo di borom. Est-ce que ndaw ñi aussi ñoom ñoo war a fajal seen bopp? Ku ne gis na ne fan yi gendarmerie ñu ngi def liggéey bu am solo, ndax looloo waral tax ñu jàpp ay nit. Soo xool ñu toll ci 21 personnes yoo xam ne jot nañ leen arrêté. Récemment ko ci mujjee jàpp moo di Zal Mbaye. Waaw, donc ndaw ñi, est-ce que ñoom ñoo war a fajal li nga xam ne tey jii moo seen bopp? En fait mu nekk lu xaw a doy waar. Li may waxaat foofu rek, nañu defaat li nga xam ne moo di nànk, ndax ñi nga xam ne ñoo yor suñu ay kaaraange ñu ngi def li nga xam ne moo di liggéey. Mais booy xool ndaw ñi ni ñu ciy demee mooy xewoon na fi couvre-feu. Waaw, ñoom li ñuy def rek dara safu leen ci. Maa ngi koy wax léegi léegi sama ay vidéo. Ay xool dañu naan xaar ndogu lañ ba pare, ay nit nekk nañu ci benn kër rek, xaar ñu dem ñu sonal leen. Ndaw yi ñoom foofu la ñu toll, yaa ngi dégg. Mais yaa ngi sonal ay nit yoo xam ne xamoo leen, parce que tey jii nii policier bu ñu nekkee di continuer di dóor li nga xam ne moo di lacrymogène, sooy xool koñu Fadia, foo romb, foo sànni mbaat dafay tal koñ yëpp xum, ku ci nekk yaa ngi taxaw sa buntu kër naan lan moo xew, lan moo xew, lan moo xew. Donc xamoo nag ay malade ñoo nekk ci biir. Donc loolu rek laay waxaat ndaw ñoo xam ne tey jii nii ñu ngi seetaan suñu ay vidéo, nañu defaat nànk, ñu bàyyi ñi nga xam ne ñoo suñu ay kaaraange, ñu jëm ñu see dimbali bu baax a baax. Te ñoom ñu ngi amal liggéey bu mucc ayib ci wàllum góor jigéen yi nii. Wax naa ko léegi, góor jigéen kenn du ko défendre, mais waxuñ leen ñu dem taal kër jàmbur, parce que xamuñu kër googu noonu kan moo ko moom ak ñen ñoo fa nekk exact. Foofu laay waxee, ñooñu kër dafa am première, am deuxième, am troisième, am ay chambre. Xamoo ndax ay nit yu baax ñi ngi fa, xamoo ndax as kilifa mi nga fa dëkk, yaa ngi dégg. Donc xamoo ndax malaata ngi fa. Donc xamoo li xew foofu noonu. Ñoom nag ñoo xam lan moo tax ñu bëgg a jug ne dañuy dem taal kër googu noonu, affaire yooyu. Mais nañu defaat nànk, ñu gën a renseigné waat bu baax a baax. Bu dee kër googu noonu ay góor jigéen ñi ngi fa, ndax romb nañ fa léegi léegi, gis naa ñi di takk der yi ñu ngi fa amal ñaari oto, oto bu mag ak oto bu ndaw, pour police ak gendarmerie ñoom pour sécuriser kër googu noonu. Mais ndaw ñi laay waxaat, def leen nànk, yéen a ngi tànkal nit ñi. Foofu laay waxee, yéen a ngi tànkal nit ñi. Wax naa ko léegi, bu ñu dóoree ay lacrymogène ko sànni ko ci koñ yi, xamoo ne kër yi ay malaata ngi fa, xamoo ne na ngeen defaat nànk, ngeen bàyyi ñi nga xam ne tey jii nii ñu yor dossier yii nii ñu lijjanti ko. Ndax góor jigéen, wax naa ko, ma waxaat ko encore, kenn du ko défendre. Képp kuy góor jigéen nañ la jël ñu tëj la fi nga xam ne moo di ci kaso bi. Ndax booy xool ñu ngi ciy commencé andi li nga xam ne ay mooy jàngoro, ndax ñu ngi ciy dégg ay sida ak yooyu noonu. Donc nekkul loo xam ne tey jii nii moo di rafet na. En tout cas loolu lañ leen mën a wax, moo xam ne xew na fii nga xam ne moo di ci diwaanu Cité Fadia, laal golf bi. Ndax boo nee Fadia ne golf, ne Parcelles Assainies, ñoom ñoo benn alentour bi la. Mais xool xaw naa laal fi nga xam ne moo di BRT bi. Situation bi compliqué na, compliqué na, compliqué na, compliqué na. Ndaw ñu ne dañuy taal kër ki nga xam ne ñoo di góor jigéen ñi. Policiers ñëw nañu ne doo leen ci dal. Mu nekk lu xaw a doy waar, lu xaw a doy waar, lu xaw a doy waar. Képp koo xam ne daal góor jigéen nga, jéemal dëgëral say cër. Affaire baax na ci lool, suñu borom bindal. Ah, fan la réew mi toll? Ah, man soo gis naa ci benn boy Cheikh Everywhere xaw ma, moom récemment mu ngi dugal ay vidéo naan nay dëgër këk këk. Loolu taxul nga kii ci, yaa ngi dégg. Affaire yi day continuer quoi. Mais Ousmane, dinaa la wax lu garaaw te bàyyi woo ko xel. Dinaa la wax lu doy waar, dama bëgg nga déglu ma attentivement. Mbirum góor jigéen yi nii, bés bu ñu ci continuer avancé ci nii rek, jàppal ne Sénégal dana dem foo xam ne tey jii nii da nga ne déedéet. Waaw, loolu maa la koy wax fii nii. Waaw, loolu il faut que ñi may bàyyi dafa doy waar. Tey yow ku la ne woon Alaaji Pape Cheikh Diallo lii la, da nga naan noonu, ak ñeneen ak ñeneen, ay commerçant yi ñu ciy dégg, ay lii, ay lii, ay lii ak lii, ay lii, comprendre nga? Donc ñu ngi ciy dégg, dafa xaw a doy waar. Da ngay gis koo xam ne ndeysaan ma ngay mbobboo as jabar, Ne takk naa jabar, am naa ay doom, teewul na moom borom ñaari tur yi la. Yaa ngi dégg? Gis tamit ay jigéen yoo xam ne ñi ngi fi, yaa ma gën a xam, Yàlla may leen lu mu leen war a may, ñu taxaw fi naa dañuy góorgóorlu nekk ay lesbiennes. Yaa ngi dégg? Te wax naa, maa ngi koy wax keroog sama benn vidéo, dama ne bés bu ñu paree ci dossier ñi nga xam ne ñoo di góor jigéen yi, ci lesbiennes yi la ñu jëm. Waaw, loolu maa la ko wax fii nii. Yaa ngi dégg? Te dama ne leen képp koo xam ne nekkoo ci loo xam ne lu jub la, suñu borom dina la weer ba nga mel ni géej. Encore une fois mu waxaat leen ko. Donc bu ñu yàqamti, nañu defaat nànk rek. Ndaw ñi, wàccee leen tension yi, bu leen taal kër jàmbur ak yooyu noonu, parce que wax naa leen ko léegi, ñu fay luyee yoruñu fukki dërëm. Boo demee, ñoom dañoo luyee ci kër jàmbur rek, ay chambre 50 000 la wala chambre 60 000 wala appartement 150 000, ndax ku Cité Fadia fii sa xol yooyu ñoo fi ëpp. Yaa ngi dégg? Donc bu ñu ñëwee taal kër jàmbur, xaw même amaana ay góor jigéen bu ñu fa nekkee sax, waru leen dem ne da ngeen di taal kër jàmbur. Soo demee borom kër gi yëgul, parce que bëri na ay ñoo xam ne ñu ngi jël seen ay kër loué ko, yaa ngi dégg, jox ko agence. Yaa ngi dégg? Borom kër gu mën na fa sax bañ a teg tànkam, xamul lu xew ca kër ga. Bëri na fi en fait. Waaw, nañu waxante dëgg. Donc bëri na loo xam ne xew na ci ak affaire yooyu noonu. Donc nañu delloo si waat seen xel, ñu bàyyi li ñi nga xam ne tey vraiment ñoo yor dossier bi ne ñu wéyale ko. Incha Allah lépp loo xam ne xew na ci rek, suñu borom dana ko leeral bu baax a baax. Loolu lañ leen andil mu xewee fi nga xam ne moo ci doon Cité Fadia, mu nekk situation bu xaw a compliqué. En tout cas, c'est un plaisir vraiment ñu jàkkaarloo waat ak yéen. Man laa la PDG nañ ne lépp lu xew ci actualité rek, incha Allah dinañ leen ci ñëwal bu baax a baax. Di leen wax ngeen abonné te partagé, da ciy am solo lool. Jërëjëfati.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.